لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Mi ngi bëgg a jàngale nag buntab njàpp, ay farataam ak ay sunnaam ak i ngëneelam. Waaye su boobaa tamit foog ñu xam njàpp mooy lan. Njàpp jaamu Yàlla la gu màgg, gu war bépp ab jullit gu xamul ngànta. Ngànt ga nag ñaar la, mooy ñàkk ndox mbaa xam ndox te mënoo koo jëfandikoo rek mooy ngànt. Moom njàpp moomu nag dafa war, ak waram Alquran wax nañu ko. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, ba ca laaya ja. Kooku maanaam dafay tekki war gi nga xam ne njàpp war na ko nekk di farata. Kon kooku Alquran moo ko wax, muy war ak njàpp. Bu ko defee tamit ak waram sunna jàngale na ko, yonentu bi waxal nañu ko. Yonentu bi nee na: laa yaqbalu llaahu salaata man ahdasa xatta yatawadda. Mu ne Yàlla daal du nangu jullee koo xam ne dafa tojle lu dul mu jàpp. Kon loolu day tekki ne njàpp dafa war. Alquran wax na ko, sunna wax ko, mu des boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne njàpp dafa war. Ba tax na ku tëb julli te jàppoo, xamoo benn nganta, nga tëb rek julli yaa ko tey, soo baa dañ la jàppee ne ab xéeféer nga, ndax dangaa weddi dara ci diine ji. Te nag diine ji boo ci weddee dara rek da ngay bokk gëm lépp mbaa nga ba lépp. Boo ci weddee dara rek xéeféer nga. Mu des nag njàpp moom taabud la wala déet, wala du taabud. Taabud ci usool mooy jaamu Yàlla gu ñu Yàlla sant te xamuñu xel la ba lu tax Yàlla di ngi jàppaloo. Ñenn ñe ne déedéet, muallal la. Muallal mooy loo xam ne dañu koo sant te xam nañ xel la bi tax ñu sant ñu ko. Ñaar yi ban la ci boroom xam-xam yi dañ cee wuutee, ndax njàpp taabud laam da ndax dafa nekk muallal. Taabud ci usool mooy luñ la sant ne def ko te xamoo lu tax ñu sant la ko, wala luñ la sant ne ba ko te xamoo lu tax ñu baloo la ko. Muallal nag mooy luñ la sant nga xam sirru bi tax ñu sant la ko. Waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne njàpp daal maanaam muallal la, li tax ñu sant na ko xam nañ ko. Ñi ko wax dañoo wax ne xadis dafa root ne yonentu Yàlla Aadama bi nga xamee ne nii dafa lekk garab ga, daal bëggoon nag suñu borom bi jéggal ko bàkkaar boobu mu def, mu bëgg a tuub. Suma borom jox ko ndigal ne ko na raxas ay cëram, muy loxo yaag, galax ndikoog, sorox ndikoog, sëlmoog, masaa bopp ak raxas loxoog, raxas tànk gannaaw bi mu koro koro nopp ya. Bi mu ko defee ba pare nag tuub. Bi mu tuubee nag Yàlla jéggal ko. Mu laaj Yàlla ne ko: ndax lii moom man rekk maa ko moom wala maag sama xeet na samay doom? Mu ne ko: ah kay, yow lii may naa la ko, waaye may naa la ko képp koo xamante mi ngi sa xeet wi. Bu ma tooñee defa bàkkaar, jàpp ba njàpp la set, mu jaaral bi ko tuub, te waxoon nañ sartay tuub, te mooy réccu na, dogu na dootu ca dellooti, te bi maanaam buddeeku na ca ba mu xam maanaam na waxoon naa ne mooy mu amee malaw séeboob safara. Séeboob safara moom ku ca tëb dugg dese nga gëneen tëbin, iqlaaxoo ngoog muy buddeeku. Séeboob safara ku ca dugg ba génn da nga réccu lu taxoon nga dugg ca, an na demoo ngoog. Séeboob safara ku ca génn ba réccu, xaw ma ban ngay duggaat, waaye doonu bii. Kon nag wa niyatu allah yaxudaa ngoog. Ñett yooyu bu dëppoo ci tuub, Xaadimu Rasuul nee na tuub ga Yàlla nangu na ko. Léegi nag mu ne ko kon képp ku def loolu ci sa xeet wi, ci say doom, man tamit ma Yàlla ma jéggal ko. Ñu ne nag kon siru ba mooy Aadama garab gañ dog bi maanaa loxo ba moo waral ñi raxas loo ko loxo ya. Téye gim téye woon ko ci loxo moo tax ñi raxas loo ko loxo, moo tax boo jàpp raxas loxo ngay njëkkee. Ñaareel ba, bi mu demee xool gi mu xool garab gi, téen xool ko, moo tax ñi raxas loo ko xar-xaram bi ëmb bët yay xool. Mos gam ko mos nag, loolu moo waral bi maanaa mu war a maanaam galax ndiku. Fóon gi mu ko fóonoon laata mu koy lekk, loolu moo waral sorox ndiku. Tànk yam tànk doxoon di ca dem moo waral raxas tànk.
Moo waral xadis ñëw na, yonantu bi ne képp koo xamee ne nii da ngay jàpp raxas say loxo, bàkkaar ba nga ca defoon dana wàcc ànd ak toq-toqi ndox ma. Boo gallax ndikoo, bàkkaar boo waxoon ci sa gémmañ gi dana wàcc ànd ak ndox mu sotteeku ma. Nga sorox ndiku noonu, nga raxas say, nga sëlmu noonu, lépp loo xooloon ci say bët loo warutoon a xool dana wàcc ànd ak ndox muy wàcc ma. Naka noonu tamit nga raxas sa loxo noona, nga raxas say tànk ci li nga doxoon ak la ci aju lépp. Kon li ñu wax ne njàpp mu àllal la, li tax ñu digal ni ko xam nañ ko, loolu mooy xelaat ñi nga xam ne fu lañ sukkandiku ba wax loolu. Kon nag njàpp ngoog nekk loo xam ne lu foor a foor la, ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, fonk ko, toppatoo ko. Njàpp nag dafa am ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel, moom lay jàngale si nii. Moo tax mu ne faslun, lii day teqale ay wax. Faraidul wudoo yi, farataay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la. Farataay njàpp yëpp juróom-ñaar la. Jullit bu ne war na koo xam. Ni nga fexe ba xam yére yi ngay sol li muy jar, fexe ba xam bu la sa jëkkër joxee dépense li nga war a dugg ba li ngay togg man ñi mën koo lekk, fexe ba xam bi nga ubbee cantine ni ngay jaayee ba kenn du la mën a nax, boo réglé doo daanu. Genn wàllaati genn wàllaatam soo ko defoon xam sa diine. Kon nag njàpp ngoog nañ ko takk, juróom-ñaari yëf rekk la. Bi ci njëkk, an niyatu, mooy yéene. Yéene nag li ëpp ci xolof mënuñ ko, ndax li ëpp ci ñun ku ci yéene yaa ngay wax fas naa yéene jàpp njàppal tusubaar mii, matu ko. Njàpp yéene ci xol rek lay ne. Bi nga xamee dogu rek, dégg ñu noddu, nga bàyyi ko fa jël satala sax jàllar bi ku jonkan mbaa nga laaj benn toogu toog ca, jublu ca la ngay def rek, booba yéene nga tàbbi na. Waaye yéene di ko wax ci sa làmmeñ biddaa la. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta wax yéene ci làmmeñam. Abubakar noonu, Omar ibnu Xataab noonu, Usmaan ibnu Affan noonu, Ali ibnu Abi Talib noonu. Kon yéene du lu ñuy wax, waaye lu ñuy fas ci xol la. Ndax jaamu yàlla yépp yàlla da ko séddale ci cër yi. Dafa ci am lu mu sédd làmmeñ. Làmmeñ moom jaamu yàllaam mooy wax lu baax. Bu ñu wax lu baax, alquran moo ca jiitu, julli ci yonantu bi, maanaam jubale ay mbokk, def lu baax, kooku mooy cërab làmmeñ ak sàbbaal ak ya ca xaju. Su fekkee bi maanaa lu mel ni bët la, jaamu yàllaam mooy xool lu baax te fexe ba gëmm ci lu baaxut. Bu dee nopp, fexe ba déglu lu baax. Tànk, fexe ba dox jëm ci lu baax. Xol nag, fexe ba ëmb lu baax loolu mu teewlu ko, moom mooy wàllu xol. Kon nag la xol moom boo ko jëlee jox ko làmmeñ, xeñ nga xol, tooñ nga xol. Kon nag bul xéenee ti ci sa làmmeñ, booy xéenee xéeneel ci sa xol. Waaye nag soo bokkee ci ñi nga xam ne lu ñu xéenee xéenee ci xol dañoo jàpp fekk waxaguñ ko rek jàpp nañ ne xéenee gut, su boobaa boo ca waxee dagan na. Moo tax Cheikh Khalil ne wa lafzuhu waasi'un, baatal ga de dagan na, waaye waxut ne war na de, dagan na rek. Dagan nag foo ko dégg def nga ak bàyyi ñoo xem ci usul. Su ko defee nag kon su bokkee ci ñi nga xam ne daal loo xéene xéene fekk waxuloo ko nga jàpp ne xéene woo, nga jublu ca wax ga pour mu dëgëral xol ba ca yéene, boobaa baax na ba tey. Waaye daal mënoon a ñàkk am nag moo gën. Kon nag xéenee ngoog. Ñaareel ba, waxas loolu wacci, raxas sa xar-xaram cëlmaay. Ñu bari mën nañoo raxas seen xar-xaram waaye du mat, ndax xar-xaram dafa yaatu, war nga koo raxas ba mu xegsi ci nopp yi, nga raxas ko ba mu yem ci maanaam fi nit saxoo baaxoo sax kawar. Soo kon nag boo nekkee ku jëxam, su boobaa kenn raxas loo wut la karaw yooya nekk ci sa kaw jëbi. Bu fekkee da nga nekk ku leel, kenn raxas loo wut la sa kaw bopp bi. Yemuwaayu nit daal ci misaal, ñeenti baaraamam ya bu ko jëlee tef ko ci ay xefam, fu mu yem rek foofa la nit baaxoo sax kawar. Su ko defee nag foofa rek nga war a raxas. Boobaa nag na nga nemmeeku ras-rasi jëba bul ba dara. Booy raxas, raxasal sukk bakkan bi, te mooy maanaam bakkan boobu taxaw nekk ci diggante ñaari paxi bakkan yi, bu ko fàtte. Booy raxas, raxasal biti tuñ yi, waaye na nga raxasaale maanaam sa maanaam sikkiñ bi, lu dem ca ŋaam ya, yooyu yëpp bu ca fàtte dara. Waaye léeg-léeg rek nga gis koo xam ne sëlmu na, waaye boo xoolee genn wàllu xar-xaram ba sax tooyut. Te nag yooyu boo ko defee te tooyut, amagoo njàpp ba tey. Suñ mag ñu baax ñi nga xam ne luñ ñu daan jàngal dañ koy léebu, dañ daan wax nit ki bu jàppee te fekk njàppam la matut, bu yowmal xiyaamee safara lañ koy mottalee. Loolu lépp nag maanaam dañoo bëgg rek kuy jàpp fexe ba xar-xaram ba lépp mat, dara bañ a ñàkk a tooy. Kon nag xas lul wëcci lu yaatu la, ñi koy bàyyi xel di ko nemmeeku. Ñu ci bari nag jamonoy sedd bi moo leen di weer. Jamonoy sedd boo sëlmoo wala nga raxas ab cër, boo toogee bu woowee rek ku ko xool xam ne yow sa njàpp li matutoon.
Moo tax mu ne kon mu ngoog waxas loolu yëdday ni raxas sa ñaari loxo ya. Ñaari loxo ya nag mu ngi door a ca tikku njare ya ba dugalaale ñaari conc ya. Moo tax mu ne ilal mirfaqayni ba ci ñaari conc ya. Ñenn ñe ne ilaa lintihaa ila ilaa laal xarfu intihaa la mooy daytal, bu ca heggee rek doy na. Waaye daal li gën a wér gën a génn ca coow la mooy dugalal conc ya la génn ca coow la. Kon boo ko dugalaalee rek génn ca wax ja. Wa masxu ra'si, masaa sa bopp bi. Masaa bopp nag dem gi mooy farata, mais dikk bi moom sunna la. Waaye nag masaa bopp pour mu mën a tooy day fekk nga ne nga yore sa kawar ak bopp, wala bu fekkee dangaa léttu nga yore nga léttoo ko sa kawar ak bopp. Waaye bu jokku xasee am, rawatina mees yi xew léegi ñu tagalal la ko ba ku ko gis mel ni jagañam nag, kooku boo sangoo du tooy, te boobaa xamoo sangum janaba, boo julee du wér. Boo jàppee du tooy, te su boobaa xamuloo njàpp, boo julee du wér. Moo waral xattaa mees sax bu daganoon lim ñuy taree mën a matal suñu jaamu Yàlla gi rek mën naa tax mu xaraam. Rawatina nag bi nga xamee ne dafa xaraam, ndax yonent bi moom dafa ne laanallahu alwaasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na kiy jokk ak ki koy jokk. Boobaa na ngi nekk fanaan jokk ak lii am na yuñ koy taawilee ci yenn ci borom xam-xam yi, waaye ñenn ñoom nekkuñ cay taawil def dara. Dañu jàpp ne daal jëmmi jokk lañ ñu tere buñ jokk ak dara. Moo xam jokk suñ kawar ak geneen kawar la, moo xam jokk suñ kawar ak leneen lu dul kawar la, mel ni mees nga xam ne dañ ko liggéey ci matière synthétique, donte le loola laab na, ñu ne jëmmi jokk lañ ñu tere. Te ñaareel boo seetee jokk xor dafa caa nekk. Nit ki bu meesoo rek dana ko jox taar bu mu amutoon. Léegi nag yow boo ñëwee ñi tegtal la benn soxna nga bëgg koo takki, fekk ko ma nga meesu am taar boo xam ne nii amul ko woon, Yàlla dogal nga takk ko ca noona ñëw mu ñëw firi létt ya, ndeke bopp ba tabarkàlla dafa ami jànji wala ami maanaam ay ër ër araan, nga jàppee ko ca noona xor na la. Waaye boo ko xoolee woon ci ni nga xamee noonu la ko Yàlla biddee, nga xamee ko ca xar-xaram ba nam la koy joxee fekk teguñ ca kawam dara, donte le booy takk xar-xaram ngay xool ak i cati ténk ak nga fexe mu wax nga dégg ak ya ca aju, su boobaa timit ci lay gën a mën a dal xel. Kon daal ki bëgg a génn ci coow daal na baxi lépp luy xeetu mees. Lu bon nag mooy li bon donte ñëpp nga ca, li baax mooy li baax donte kenn nekkut ca. Jamono ji nag toog ba heure bi sax nga ne mees dafa xaraam, ku koy wax dañu jàpp ne ku tardé nga, ndax nit ñi passé nañ foofa. Su boobaa kon daal bu ca dara nekkutoon, tere gim ñuy teree mën a matal suñ farata yi rek war naa tax ñi ba ko. Ku xas meesu yenn mees ya boo sangoo janaba du tooy, te kon sobe suy dox dox rek nga, soo jàppee du baax. Su ko defee nag kon moo tax mu ne wa mashu ra'si, masaa sa bopp bi, kooku bokk na ca faratay njàpp ya. Wa xaslu rijlayni, ak raxas sa ñaari tànk ya, raxas ko ba ca dajoor ya. Moo tax mu ne ilal ka'bayni, ba ca ñaari dajoor ya. Soo bëggee génn ca coow la, fexeel ba dugalal dajoor ya rek, coow la jeex. Waddal ko ak ragg, man ngay boolee ndox may sotteeg ragg, bu la neexee tamit nag nga sotti ba pare door a ragg. Wal fawru ak toftale, waaye duñ ko firee gaaw. Toftale gi mooy fi nga dooree njàpp ba fi nga jeexalee daggante huloo ko. Waaye jàpp ba ci kanam dem di jaay kële ñëw ba continuer, bëgguñ ko. Jàpp ba pare bëgg a def lële, bëgg a ñëw continuer, mënuñ ko. Liñ bëgg ci fawru bi mooy fi nga commencé ba njàpp jeex daal dara daggalewut ko. Kooku juróom-ñaar yi mooy farataay njàpp, te moo doon yéene raxas sa xar-xaram, raxas say ñaari loxo ba ca tikku njara ya, masaa sa bopp bi, raxas maanaam sa ñaari tànk, boole koog ragg ak maanaam toftale. Yii koo def say farataay njàpp mat na. Moo tax mu ne wa sunanuhu, sunnaay njàpp nag, xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ya ilal ku'ayni ba sa ñaari tikku njare ya. Bi ngay commencé njàpp bees nga raxas ko ba ca tikku njare ya, kooku bi maanaa ci sunnaay njàpp la bokk, mooy commencement ba. Moo tax mu ne inda shuru'i fa xaraf ga, mooy bi ngay tàmbali bees. Ñaareel ba wal madmadatu mooy galax ndiku. Ñetteel ba wal istinsaaqu mooy sorox ndiku ndox ma. Ñeenteel ba mooy wal istinsaaru mooy fiiru, mooy ndox mi nga sorox ndikoon nga génneexaat ko, kooku mooy fiiru ndox ma. Kon nag ñeent yooyu ñu ngi ci sunna ya. Ba ca tegu waraddu masxi rësi, delloo masa bopp ba. Dem gi moo doon farata, waaye dikk bi moom sunna la. Moo waral booy dikkal na nga jël sa baaraam yi jamaale ko maanaam ci biir karaw gi dugalaale ko. Boo jëlee ndox laal sa loxo yi masaa sa bopp, jëlaatal ndox tooyalaat ko door a koro koro nopp ya. Ba ca tegu nag wa tartiibu mooy toftale baynal faraidi diggante farata ya. Faraidi diggante farata ya mooy sëlmu ca farata ya la, raxas loxo ca farata ya la, ba tey bi maanaa masaa bopp ca farata ya la, Raxas tànk ca farata ya la. Nga njëkkee sëlmu ci raxas loxo, njëkkee raxas loxo ci masaa bopp, njëkkee masaa bopp ci raxas tànk, bañ a jatt njàpp la. Nga defee ko nam toftaloo xee noona. Kooku tamit ci sunna ya la. Léegi nag kon njàpp yaa ngoog, sunna yaa ngoog, maanaam ak farata yi. Muy des nag loo xam ne danay arrivé kuy jàpp ñaareel, dem ba ci kanam rek am loo fàtte, ndax doomu aadama dañ koo bind ci fàtte. Moo tax mu ne waman nasiya, ku fàtte.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان